Njóogu, mbir yi daal, waa ji Sénégalais yi da bari dañ doon wax naan ah Moussa, Moussa, Moussa. Léegi nag journal yi ni ñu xëppoo ci kawam. Léegi nag waa ji la ñuy wax escroc, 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 escroc. Jàngat bi nga def ci contre attaque bi laa ko mën a tuddee lan la?
Waaw, xam nga li Assane expliqué, boo ko dégloo da ngay gis ni dafa mel ni daal même ku tooñ, buñ la tooñee
Da ngay muñ.
Waroo wax ne tooñ nañ ma.
Loolu la journal
li Assane wax, loolu la wax de Assane, loolu la tënk de.
Ne kuñ tooñ waroo wax ne tooñ.
Maanaam bu ma la tooñee, Assane tooñ ma, man moom waruma lijjanti tooñ bi nga ma tooñ, waaye comme que
Loolu journal yëpp wax kay. Waaw.
Tooñoon nga.
Tooñ nga Assane.
Tooñ naa Assane.
Lijjantil Assane ba pare.
Nañ ma wax ba problème mu Assane, waaye man bu aw ma sañ, yow bu la neexee nga tooñ ma, dagan na.
Selon Assane.
Waaw, solo.
Non, journal yi loolu la. Non, journal yëpp bind nañ ko nga amala. Journal yëpp ko bind.
Loolu waaw, loolu li nga expliqué moom, yow loolu lay firi.
Journal yëpp ko bind.
Maanaam ku xas ba tooñ moom, yow amatoo droit ci keneen bu la tooñee ci leneen sax.
Waaw. Amatoo
Lijjanti, waaw.
Doo am lijjantil sa
Yow daal yow
Da ngaa tooñ ba pare.
Tooñ gi nga tooñ.
kële, loolu la li Assane teg ci pénc bi yëpp loolu la.
Lijjantil tooñ gi nga tooñ.
Waa Assane, déglu.
Waaw, loolu la rek.
Loolu la Assane teg ci pénc bi. Léegi nag loolu ndax ban xelay nangu wax Assane ji?
Waaw.
Journal bi, waxi journal yi ngay wax.
Waaye journal bi sa
Yaa ngi dégg.
Journal yee ko bind de. Journal yëpp ko bind.
Léegi nag ana xel mu mën a nangu lii Assane wax?
Nee nañu waa ji na dem lijjanti ji.
Loolu mooy li nga xamante ni bii man moo ma jaaxal.
Journal yee ko bind.
Journal yi nag, boo seetee dafa am signal boo xamante ni bii moom lañ ñu bëgg a def.
Waay.
Maanaam waa ji dafa génn wax digganteem ak général Moussa Fall, daal di teg ab plaintam, wax ay mbir. Léegi nag loolu mu wax ay mbiram la, digganteem ak général Moussa Fall la. Mais journal yi ni ñu waxee mooy ubal sa làmmiñ yow.
Amuloo.
Ku taq nga yow, da ngay def lii, da ngay def laa, da ngay def lee, da ngay def lële. Loolu nag boo ko tegee ci balance bi, li waral loolu mooy waa ji fi mu laal
Baax na.
Baax na.
Nu mu baaxee?
Te journal dañoo bëgg.
Parce que bu fekkoon ne fi mu laal baaxut, journal yi ñii ñuy lappi lappee mel ni mbóot yu ñu puudar duñu ko def. Kon waa ji fi mu laal ngay xool, parce que li waral coow li lan la mooy fi waa ji laal. Parce que waa ji bu waxutoon dara, journal yi duñ ko wax dara. Bi mu waxee dara la ñuy soog di ko wax dara. Kon loolu mu wax lan la? Fu ngay xool Assane, mais bul ne waa ji bu mu def, mais da ngay xool li génne yi mbóot yi, poudre bi la.
Et puis li nga doon wax léegi dafa dellu
Te poudre bi ñoom suyu ñu leen ko.
Déedéet.
Ñu xam ñoom ñuy lappi lappi.
Mais li nga doon wax moo dellu si waat, alaaji.
Waaw.
Mooy dañoo bëgg ba waa ji du tal, dootul tal lële.
Waaw, loolu lañ bëgg.
Léegi dootul tal plainte bi. Mais day tal setal boppam
Def ci moom pression ba noppi nag jéem koo yàq ci pénc bi. Loolu rek lañ jublu. Dañoo bëgg a yàq waa ji ci pénc bi ba du talati yëf yi. Loolu rek mooy di jubluwaay bi. Mais léegi nag jubluwaay boobu ñoom dañ leen koy delloo. Waaw.
Ci naka?
Lu tax waa ji moom bi muy dóor kurpañ dóoru leen ko, mais ñoom lu tax ñoom mbir mi mel ni dafa saf sàpp ci ñoom?
Man loolu laay posé waa ji mu lànk bañ maa dégg.
Journal, man waxi journal bi laa fi wax de.
Parce que alaaji ba jaaxal Alaaji, man yow laa tooñ.
lépp journal bee ko wax.
Waaw.
Mais journal yi xëy jëlal la revanche.
Waaw.
Loolu la demee.
Journal yi dañoo fekkee li xewoon moom ñu
Xam nga journal yi buñ ñëwoon.
Waaw.
Buñ ñëwoon daan ne Moussa Fall de nee na.
Waaw kay, nee na.
Lii ak lii ak lii.
Exactement.
Moussa waxul dara, mais ñoom
Waaw, waxut dara, mais lu waral ñoom ñu wax?
Nee dañoo gis liñ ko jàppee woon. Ñu ne na wax loola.
Gisuñu.
Journal yi loolu la wax. Journal dañ ne ko lii lañ la jàppee woon, du Moussa.
Waaw, lii lañ la jàppee woon.
Du Moussa Fall, lii lañ la jàppee woon.
Ñoom dañoo autosaisir daal.
Waaw.
Dañoo xool quoi.
Journaliste yëpp a jóg.
Waaw, mais waa ji moom, xam nga loolu du journal yi ñoom ñooy lijjanti loolu. Xam nga waa ji moom dafa dugal plainte, wax ay mbir yoo xamante ni bi jàpp na ni moom la ko général Moussa Fall def, te mu jàpp ni yooyu teguwul ci yoon. Loolu nag du journal koy àtte.
Dëgg dëgg.
Du dëgg. Journal yi ñoom du ñuy àtte. Journal yi li ñu mën rek mooy yii ñuy def nii, lii rek lañ la mën a defal, mais du ñooy àtte. Maanaam seen génn bi wàññiwut tarafatal ay ndi ci li war a xew. C'est que il faut que ñu xam seen pouvoir fi mu yem. Et puis tamit il faut que ñu xam ne nit ñi nelawatuñu quoi. Comprendre nga?
Ouais.
Nañu bàyyi Di defe ne nit ñi ñi ngi nelaw. C'est que journal yi ku ci ximmiliku wut doon nit, wóor na Yàlla, jàpp naa ni doo yegg 2026. Balaa 2026 nga lem sa tarka. Parce que affaire yi day jeex quoi. Lii ñu nekk nii, lii du liggéey quoi, carrément.
Waaye lii moom nekkatul journalisme moom.
Fi mu toll nii, ci yii ñu nekk lañ ko war a bàyyi te jéem a wut ay information, di joxe information yi, delloowaat seen bopp ñoom li ñu perdre. Xam nga dañ doon wax ne justice dafa soxla justice mu juboowaat ak askan wi, nit ñi joxaat ko confiance. Mais presse bee gën a soxla confiance.
Waaye
Presse bi dafa soxlawaat crédibilité am, nit ñi delloowaat ko ku gëm muy wax ñu di ko gëm. Parce que dañoo am problème fi mu toll nii tey, ñu wax ñu gëm leen. Te war a di yëgal nit ñi. Am na koo xamante ni day jënd journal wutatu ci dëgg de, ma daxal ma xool lu ñuy meew tey. Am na koo xam ne looloo tax mu di leen xool.
Daa dëgg la.
Comprendre nga?
Si.
Yow boo daan dem ba nit ki daan la jënd ngir informé wu, waaye léegi day jënd di xool looy meew tey.
Wallaay wallaay.
Xam nga loolu problème la.
Wala nga wax ñu ne day meew.
Comprendre nga? Donc il faut que ñu jéem a fexe Delloowaat.
Mais jàmbaar ni fajar la ñuy yeewu. Ne Yàlla, journaliste yi fajar la ñuy yeewu.
Loolu moom ñàdd la, man lay ñàddal, waaye loolu dugg ba ci.
Xàmme nga ñàdd kon.
Waaw, boobu moom ñàdd dëgg la. Boobu moom day ñàdd moom ba bàyyi ba bàyyi ko, bàyyi ba bàyyee ko.
D'accord.